Voilà, mu ngi noonu mami, comme ni nga ko daal di xamle, yor yor ñëw jun ci parc des gros porteurs. Voilà, loolu la daal di xamle. Major Kandji confisque lu ëpp 70 000 sax, 70 camions de transporteurs de la CNETM avec le concours du parquet et de la gendarmerie. Noonu lañ ko daal di xamle. En tout cas ñëwaat ci li nga xamante ni moom mooy koppar yaak yu demee noonu, waaye transporteurs yi aussi daal di ñëw pour nag daal di contrer loolu. Loolu la ñu daal di xamle ci yor yor. En tout cas tey révélation bii la daal di def.
Foofu la ñëw. Ah voilà, pourquoi ñu confisquer lu mat 70 camions? Lan moo ko waral? Lan moo ko sabab? Su fekkee transporteurs yi ñoom ñëw nañ ci explication, mais aussi pourquoi gendarmerie am ma prérogative bu téye lu mat 70 camions? Bëgg nañu mu leer tamit aussi, parce que c'est pas pour rien à ce que ñu ciblé transporteurs yi nga xam ñoo nekk CNTM.
Voilà, mu ngi noonu aj su tey révélation yi en tout cas ci major Kandji la ñu daal di xëy.
Bon, man wax dëgg Yàlla, information bu xaw a sensible la boo xam ni liiruma journal bi, te wax dëgg Yàlla maa ngi soog a fakkastaloog lii nii. Waaw, yëguma ko woon quoi, parce que major Kandji confisque plus de 70 camions des transporteurs. Wax dëgg Yàlla, après dinaa xool article bi. Dinaa woo sëñ Saliou Gueye pour ma am ci plus d'informations et puis surtout liiruma woon article bi nag pour comprendre sax nag, wax dëgg Yàlla. Donc dama ciy gàttañ lu xam naa ni du doole la ko defee. Donc am na fu mu sukkandiku. Donc njort naa ni xëy na dinañu jéem a trouver solution, waxtaan. Mais amu ci connaissance bu am solo nag pour mën ci commenter, Khalifa.
Voilà, kon Khalifa, ñu daal di jàll ci benn yéenekaay mi 24 heures.
Voilà, 24 heures ñëw ñun ci lii di heure supplémentaire, c'est gratuité ak li nga xam moom mooy logement, nourriture foofee nga xam ne moom mooy ci Sabodala. En tout cas SGO Sabodala nekk ci ay jafe-jafe yoo xamante ni comme ni ñu ko daal di gisee. En tout cas ñoom restaurant bi nga xam ne sax moo leen doon jox lekk, jamono ji daanaka jox leen ko, ba tax lépp dafay génnee ci village bi nga xam moo fa nekk ñëw ci ñoom. En tout cas ñoom ñu ngi ci situation bu métti ginnaaw ba fa ministre bi nga xamante ni moom mooy yor wàllum énergie, Birame Souleye Diop, demee ba pare.
Ginnaaw aussi bi nga xam bi ñu gisee seen grève bi, fekkee nag da ngay grève ca la ngay grève amoo ko ci saafara, mais aussi nga am problème mu li nga xam ne sax moo di lekk. Ci fa nga xam ne fa lañ doon joxe restauration, fa lañ nekkoon ci biir di leen ko jox, ba léegi mu génn fi, y a problème quand même, parce que yaakaar nit ki su grévé dafa bëgg a améliorer li nga xam ne mooy condition de vie et de condition de travail, mais li ñu gis nii dafa mel ni comme si dafa gën a empiré wu.
Voilà, Hadj Mansour, mu mel ni comme ni ko mami jeexale, Sabodala mbir yee di empiré wu, ndax daanaka lekk bu balaa ñu ko daan am, balaa ñu koy am, dañ koy génnee ci biti indi ko ci biir.
Ah mais Khalifa, boo seetee sama édito ajuma bi passé, ci loolu laa doon wax. Dugaloon naa sax extrait waa Sabodala yi nga xam ne dañu woote ci wàllu dialogue, dañu woote ci wàllu waxtaan. Defe naa waxtaan nañ ci lu yàgg ajuma bi passé ci société mine yi nekk Sénégal, ay étranger moom leen, ni ñuy exploiter suñu mine bi ba noppi ñàkk fullaal suñu ay liggéeykat, di leen jaay doole, di leen dëggaate, di leen nappaaje, faali wuñu condition de travail yi nekk, yenn saa yi ñu agressé leen. Temps yi ma ne nekkee Màkk, maa ngi gis chinois yooyu jàppoon sénégalais boobu dóor ko.
Carrière.
Ah.
Carrière.
Waaw, ci carrière bi mal ma ne ko dëggaate ko, def ko lu nekk.
Condamné nañ leen sax.
Waaw.
Ba indemniser kii bi.
Waaw, mu yuuxu, borom kër bu yuuxu, xam nga yooyu yëpp jaaduwul. Donc defe naa ni société bi xaw ma SGO nga xam ni nekk ci Sabodala di exploiter suñ mine bi, nekk dans l'illégalité. Defe naa ni kilifa yi mooy li ma doon interpeller Birame Souleye Diop rek. Tukki bi am na solo lool, waxtaan ak autorités yi am na solo lool, mais exiger aussi li mën a nekk am na solo. Moo tax moi je salue la décision de Ousmane Sonko bi mu wax ni il faut ñu renégocier tous les contrats. Bu ñu waxee renégocier nag, il faut dafa laaj, parce que même société yi di exploiter, boo ñëwee rek bett leen, annoncé leen, ñëw fa laaj leen ay këyit sax, mën nañ la jox këyit yu baaxul, parce que duñu wax dëgg. Moo tax il faut nga espionner, bon, espionnage, ba xam ban quantité la ñuy exploiter, ba xool yéen këyit la ñuy liggéeyee, pour nga mën a xam ci nan sax la ñu amee woon accord ñoom ak état bu Sénégal. État bi day am pourcentage xaalis wala day am pourcentage ci produit exploité wala, parce que itam xam nga wax nañu xam daal. Xam nga fu ñuy génnee ay tonnes tonnes ci wàllu phosphate, ci wàllu or, ci wàllu zircon, ci benn partenariat nga xamante ni bi xam nga naka GCO la tudd.
GCO yi.
Kooku mënoo fexe fexe ba du ñu Renégocier ba passé renégocier. Xam nga Sénégal ñaata la am ci zircon bi muy exploité? 10 %.
Ci muy lu teguwul fenn.
10 %, loolu moom amul lu ñuy làmbaatu, journal la mu leer nañu, waaye RFI ñoo ko wax. Que nguuru Sénégal renouvelé waat na contrat wu 10 ans ñiy exploité zircon bi, état bu Sénégal am ci 10 %. 10 % bi du lu mu négocier ci contrat bi de. Loi bu Sénégal, suñu code minier moo wax ni bépp exploitation mine bu am Sénégal, état bu Sénégal impérativement mooy moom 10 % yi. Bu ko neexee sax mu jaay ko. Mais boo génnee 10 % yi nga xam ne force la, état bi moo koy moom force. Lan la Sénégal amaat? C'est-à-dire mooy kon Sénégal amul tous ci zircon bi ñuy exploiter Sénégal, tous, parce que 10 % c'est obligatoire. Donc boo génnee 10 % yooyu, lan la Sénégal am? Amu ci dara. Kon loolu dañuy exploiter à perte. Mais bàyyi mënuñu bàyyi Niger te uranium pour France, te continuer dund, nekk ci jàmm, di dajale xaalis pour defar koom-koomam. Burkina Faso cotiser la waa dëkk ba pour am ay ngànnaay pour xeex ak rebelle yi, yokk doole Burkina Faso. Xoola, fii ak 3 at dina bokk ci réew yi armement yi jiitu ci Afrique ci côté armement pour défendre boppam. Mali taxaw malgré jëf-jëf yu bon yi nga xam ne am nañu ne ci ginnaaw terroristes yi koy def, ñu ngi leen di attaquer, waaye teewul mu ngi wane FAMa, ñu ngi wane résistance ak njàmbaarte goo xam du ñu nangu kenn ku fowee réew ma par rapport ak ni ñu doon jàppee soldats yi di leen rey ci ma tey noonu mujjul fenn. Segam loolu réew yooyu ñoo ko mën sàkka Sénégal. Donc nañu xoolaat suñu exploitation mines yi pour ñu entretenir sociétés yi, suñu biens yi ak ñi fay liggéey. Khalifa, dama laal benn point boo xam ne dama ne woon foog ma waxtaan ci tey. Tuuti tee ma fàtte ko. Waaw, tuuti tee ma fàtte ko. Maa ngi interpeller président de la République. Maa ngi interpeller président Ousmane Sonko. Maa ngi interpeller Birame Diop, ministre des Forces armées. Interpeller ministre de la Justice Ousmane Diagne.
Ousmane Diagne.
Interpeller ministre de l'Intérieur général Jean-Baptiste Tine. Ni leen man Diop, man Mansour, gëmuma yalwaankat yi nekk Sénégal. Ñoom bu ñu leen gëmee ak seeni police ak seeni gendarme, xajal leen, xajoo leen fi, man gëmuma leen. Xalifa, fan yii paase yalwaankat yi ni ñu tuuroo Sénégal, man dama xool vidéo yi, ma xool personnes yi, ñooñu duñu ñuy yalwaan. Ma xool ñiy wër di jaay ay graisse mbaam ak graisse jaan ak di dagg ay we. Am na ci ñoo xam ne gëmuma leen. Man Diop, nit dong laa nag, sama interprétation dong laa yor. Mais dama ni ñetti métiers yooyu, muy yalwaankat yi, daggkatu wey yi ak jaaykatu graisse jaan yi ci dëkk bi, ñu naan Niger la ñu jógee, ñu naan Mali la ñu jógee, maa ngi leen di interpeller, nañu leen xoolaat bu baax. Seen look bizarre na, seen taxawaay physiquement menaçant na, te ils n'ont pas des idiots ou des bêtes.
Loin de là.
Loin de là. Xalifa, am réew day am kubéer.
Fu neex waay jaar.
Ñi ma gis ñu dugg Sénégal ci ay daggkatu we, ñi ma gis ñu dugg Sénégal ci ay jaaykatu graisse jaan, ñi ma gis ñu dugg Sénégal ci ay yalwaankat, normal ñu. Yàlla dimbali nañ nag tout ce qui est terrorisme. Mucc nañu ci ba tane ci Mali, mucc nañu ci ba tane ci Burkina Faso, mucc nañu ci ba tane ci Niger. Mauritanie am nañu fulla, doon na fa jéem a am, dañ ko lijjanti façon bu gaaw toogaat. Côte d'Ivoire jël na wàllam. Ñun nag Yàllaa ngi ñuy dimbalee ni ba léegi, te Yàlla na ndimbal loolu continuer.
Amiin yaa rabbi.
Mais billaahi Xalifa, ñi ma gis Sénégal, billaahi daan doole indiwu leen. Man maa la wax loolu, man Diop. Ñi ma gis Sénégal daan doole yu néew doole yooyu, daan doole yu woyof yooyu, billaahi indiwu leen.
War nañ cee veiller de quand même.
Image yi mu ngi tas ci Facebook bi, ñu bëri naan ah Sénégal dañ ko bëgg def benn dëkk yalwaanukaay, xoolal ñi jóge Niger, ñi jóge Mali. Non, Man xooluma nit ñi jóge Niger ba dañu ñëw fii di yalwaan, mais nit ñi ci seen corpulence, seen visage. Gis nga Xalifa, benn idiot boo ko xoolee da nga koy xam. Gis nga nitu nen, nit ku vide, boo ko xoolee da nga koy xam. Gis nga ñi ma gis ñu dajaloo Sénégal, moo tax ñan laa interpellé? Président laa interpellé.
Ministre de la Justice.
Non, premier ministre. Kan laa ci teg?
Forces armées.
Ministre forces armées laa ci teg, Birame Souleye Diop.
Birame Diop, waa général.
Teg ci ministre de la Justice. Parce que yoon da ci am wàll.
Bien sûr.
Soo ko ñëw ci ministre de l'Intérieur.
Ok.
Ñooñu dong laa interpellé. Xalifa, am réew day am kubéer. Nañu traquer étranger yi nekk fii. Waxuma ay Guinéens ak ay Mauritaniens de. Waxuma ay Nigériens yi nekk fii ñu naan ñi dañuy def lii lii lii, parce que loolu Sénégalais yi ñu ngi fépp. Waxuma sens boobu. Sens bi may waxee, daf ci am ay gan yoo xam ne amaguñu fu ñu dëkk. Yow, li am Almadi gii, xel mun na ko nangu?
Déedéet.
Déedéet.
Capitalu Sénégal, ay nit yu ñëw ak seen jabar, jël ay toile ak ay bant.
Dëkk fa.
Occuper tout un quartier, dëkkal fa seen bopp, di fa fanaan, di fa def lépp. Et nga ni nguur gi amul dooley déguerpir leen, te koo ci gis mu toll ni ko neex. Te bu bëccëg xësee jot, amatoo contrôle ci moom. Fu ko neex lay dugg, fu ko neex lay dugg di jaay, fu ko neex lay dugg di laver, fu ko neex lay dugg di wut liggéey. Loolu xel mën na ko nangu ci réew mu normal, capitalu Sénégal? Capitalu Sénégal, ñu ne ay Nigériens lañu, dañoo ñëw fii parce que dañu wut si liggéey. C'est pas vrai. Baay, c'est pas vrai. Booy wut si liggéey, da ngay ànd sa ay njaboot yëpp ak sa ñaari doom, ngeen ni cëpp Sénégal, après dem ci Almadies fa mu gën a luxe.
Nga dëkk.
Ok, mën naa gëm nga ni damaa ñëw wut si liggéey. Jam ñaajo laa nekk. Maa ngi diggante Pikine ak Parcelles. Damaa nekk ci wetu der kii ba lac artificiel bu Ablaye Wade ba. Parce que amu fu ma dëkk. Mais ci digg Almadies fi nga xam dañ ko terrassé ba mu maase ner, kenn dëkk gu fa, wala infrastructure bi ñu fa def defaguñ ko fa, yow nga ñëw implanté fa, créer fa tout un quartier. Ñaata néeg ay Nigériens ñoo ñëw installé wu foofu? Te man, moi je dis toujours ni seen jabar yi dañu ko masqué woo, mais majorité bi amuñu jabar. Xalifa, ñoom ñëpp a ceene, ñoo la gën a ceene fuuf. Koo ci xool da ngay xam ne du ngàkka. Koo ci xool da ngay xam ne du ngàkka. Gaynde, loolu day wax naa ko suñu kilifa yi, nañ ci jublu. Loolu nañ ci bàyyi xel. Loolu day nañ ci bàyyi xel. Yalwaankat yeeg ñépp nañ leen boole génne. Ñaanewuma kii yalwaan de. Mais bu bëggee setal, moytu ko ci yenn yi, fokk nga jël sa ay matuwaay boo xam da nga ci yemale ñépp. Ñi ma gis ñuy dagg ay we fii, ñu xam nga xamee naa booy dagg we. Booy Nigériens yi xàmmee naa leen.
Waaw, ñi ndaw ñi.
Man xàmmee naa ñiy jaay ay graisse jaan ak ay graisse gaynde ak ay frotté, xàmmee naa leen. Nigériens yi xàmmee naa leen. Mais ñii di wuyoo ay Nigériens, duñu ay Nigériens, laneen lañu. Léegi nag man alerte laa man. Ñoom ñoo ma ëpp ay sources, ñoo ma ëpp ay moyens, ñoo ma ëpp ay jumtukaay, mais daal dinañ leen wax ni leen yéen a ngi seetaan loo xam ni vous êtes les responsables. Fu mel ne Almadies, ay nit yoo xam ne dañu ay Sénégalais, kenn xamul fu ñu dëkk, créé fa seen quartier bopp, def fa seeni ay bâche, nekk fa nu mu leen neexee. Ay nit yoo xam te Xalifa dañu sillonné, am na ñu nekk Kaolack, am na ñu nekk Casamance.
Waaw, am ñu nekk Koumpentoum.
Koumpentoum, laa jël waa Casamance. Ñaata nit lañu fa gis ñu am soi-disant bindu ni Awsa, di liggéey liggéey bu xaw a woyof? Ñu ngi Casamance ni gadd, ñu ngi Mbuur, ñoo ngi Thiès, ñoo ngi Saint-Louis, ñoo ngi Dakar. Leneen li ci des nag, bu ma Ousmane Sonko permettre dinaa ko wax, ndax ci biir administration bi la, duma ko wax mukk ci kaw. Leneen li ci des duma ko wax ci kaw mukk ci àdduna. Mais li may wax nii sax am na risque, mais Sénégal jaar na ko. Foofu laa ci yem.
Voilà, oui, non, c'est important, Mame Khalifa, ñu daal di koy.